وجاد كل بأمن وشكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne nii yéen ñuy seetaan ci biir réew mi wala bitim réew, soxla ay teraanga yu am solo yoo xam ne képp ku di ab jullit da nga ko soxla, rawat na yow mi nga xam ne nii am murit nga te da nga ma dëkk bu sell bi di Touba. Da nga bëgg kurus wala sax da nga bëgg alxuraanu karim, da nga bëgg kaamil xaaju suuf wala xaaju kaw, da nga bëgg ñetti isib yi wala juróom-ñaari isib yi, da nga bëgg li nga xam ne nii itam moo jëm ci sag dund lu ko ñoŋal, lépp loo soxla da nga ko fekk fii ci palaasu Serigne Cheikhouna Niang. Ay yére, yére yu muxtaari lool, ay maxtum itam mbokk yi am na fi, maxtu boo mënti soxla, maxtu bu ndaw la wala bu mag. Yow mi nga xam ne ni itam da ngaa soxla ay dàll, amuñ ci maas jaaru dàll boo mënti soxla, ay marakis am nañ ko, xeetu dàll boo soxla daal ñëwal fii. Rawat na yéen ñi nga xam ne nii da ngeen sikkar te bëgg ay parfum yu mucc ayib, moo xam miski la, maawul wirde, saxfaraan, parfum bu mënti doon, incha Allah rabbi mën nga ko am fii. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 77 412 46 25. Ay ndaw yu xarañ, ndaw yu sawar lool, ku ci mel ne Cheikh Mahamadou Fadal mën fi di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye da nga fi fekk itam ay garab yu am solo, garab yu olof yoo xam ne nii ñu ngi lëkkaloo ak waa Xelkom xéewal. Da nga soxla lem, da nga soxla ay njël, loo mënta soxla daal mbokk, nee naa la doxantul ba fii ci kër Serigne Dame Atta gi ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina ci jamonoy màggal. Ay sijaada yu am solo, yu mag la wala yu ndaw, loo ci soxla rek soo ñëwee fii incha Allah rabbi da nga ko mën am te doo am benn coono. Da ngay ñëw sax ragal mu teel a jeex, teel la def sa commande ci 77 412 46 25, 77 412 46 25. Foo mëntu nekk daal incha Allah rabbi pare ni la te ñu ngi lay bàyyi xel. Li fi nekk lépp sax ku ko bëgg a wax su yàggee da ngay nekk ab waxkat. Lépp loo xam ne ni daal jullit bi dana ko soxla rek mi ngi fi di ko xaar. Jërë ngeen jëf.
أجبت فورا بجانا كل من ليس يكون آمنا يا جسما. أجبت فورا بجانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن.